Yu mu yëkkati jëmale ko ci mandat d'arrêt bi ñu émettre contre Madiambal Diagne. Alors beneen député boo xam ne itam ci Pastef la bokk, di Maïmouna Bousso, moom nee na dès la rentrée ci vacances parlementaires bi, bu ñu ñëwaatee dem Assemblée nationale, dina jébbal ab projet de loi groupe parlementaire am, ñu jébbal ko Assemblée nationale, muy criminalisation détournement des deniers publics. Daouda.
L'idée, c'est bien.
Oui.
Mais man dafa am lu may meree dëgg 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 dëgg, mooy leaderu Pastef yi.
Mooy lan?
C'est-à-dire yéen mënoo leen nekk ci kujje, ngeen am loo leen gëm. Askan wi ànd ak yéen. Ngeen am majorité.
Oui.
Te pourtant bi ñu leen di jox majorité bi, daa am lu ñu leen jox. Mais jusqu'à maintenant yéen jugoo leen imposer. Da ngeen di xaar événement am ngeen imposer. Waruñu woon toll après 18 mois ou 17 mois. May mun a busa di wax lii.
Oui.
Jour bi ñu leen joxee majorité, ngeen di jël seeni responsabilité. Sénégalais yi joxuñu leen majorité ca Assemblée nationale, ngeen di xaar ba événement am ngeen di defee demuñu émission. Certes, c'est vrai.
Oui.
Jàmbaar, yow lu ñu def Assemblée nationale, ñu dissoudre ko, ñu dem élection. Sénégalais yi feddaliwaat, mais sénégalais yi bi ñu la jox majorité daa am lu tax ñu jox la ko.
Oui.
Sénégalais yi joxuñu la majorité ngay xaar ba événement am nga cee tontu. Xam sénégalais lu ñu la jox.
Oui.
Mooy pouvoir bi ñu la jox, lañ ca bëgg def ko ca. Da nga ne jub jubal jubbanti.
Oui.
Jub jubal jubbanti kay mooy la. Am na ñu jubul woon. Am na ñu jubalul woon.
Oui.
Nga war leen jubbanti. Mooy bi ñu ñëwee tak war nañoo wut seeni loi ba tey nag. Loola ma ca metti.
Oui.
Man proposition de loi yi may xaar dëgg-dëgg gisuma ko.
C'est-à-dire yu mel na ngay xaar yow?
Avant tout, nga éliminer ma système bi, waaw. Man.
Mais nekkuñu loolu la ñu nekk di def justice.
Déedéet yi.
Fan nga jàpp moo des ci système bi?
Ah.
Li ñuy woowee système.
Abdou Khadir, man.
Oui.
Ma bokk Pastef. Nekk fa. Yor. APR dina daj dëgg ci réew mi ak képp ku sàccoon àll réew mi, dama naan teg dinaa proposer loi. Xam nga nu may def?
Oui.
Dugal proposition de loi boo xam ne képp koo xam ne rapport de la tudd.
Oui.
Rapport de la tudd. Et képp koo xam ne dañoo njort ne def nga luubal wala détourné alalu askan wi.
Oui.
Wala képp koo xam ne nekk nga ci mbirum enrichissement illicite. Benn mooy sa poste.
Oui.
Wuy ma. Li nga xam ne nag mooy dictateur dëgg.
D'accord, mais da nekkuñu ci réewum dictature ah.
Man gars yi neen daal rancunier, man leen bilaay damaa mën a xeex rek. Da ngay xeex. Jàmbaar, ba gars yi amee mooy dañoo xeex ak yow.
Oui.
Boo amee mooy damay xeex ak yow. Ma duma maslaa.
Oui.
Xam na lay xeex ak yow. Ku fi rapport tudd.
Oui.
Ku ñu njort ne da ngaa def enrichissement illicite. Ak koo xam ne da ngaa am ak problème ak yoon.
Oui.
Mooy benn, boo ci amee mandat, da nga fay jóge. Mooy ñaar, boo nekkee ci administration da nga fay jóge. Ñett mooy bu élection di am doo ci mën a bokkagul.
Oui.
Nga voté ko pare. Nga génne rapport yëpp teg beneen. Nga woole ñoom ñëpp of nag ñuy jaabante.
Oui.
Xoolal. Boobaa gumba dina tal leneen ba ñu naan Macky Sall 2029 dina ñëw.
D'accord.
Dañ laa jox doole, ah, jox la doole bu jaar yoon. Léegi nag wax ji mooy est-ce que foofu di nga leen jaay yoon?
Oui.
Jaay doole du am. Xam nga lu tax? Xeex xeex la.
Oui.
Ba nga ma jekkee da nga maa nar a faagaagal, bu ma la jekkoon lu ma mën dinaa la ko def. Si lu ma yoon may.
Oui.
Yooyu imaginer nga xëy suba rek ne képp ku rapport tudd waroo nekk, waroo am mandat. Mooy kon bi ñuy dem élection législative, ñi fi doon député ñëpp duñ ko ne waaw.
Oui.
Nga ñëwaat ne képp koo xam ne rapport da laa tudd, boo ca nekkee maire wala leneen ak leneen da nga fay jóge.
Oui.
Nga jóge fa.
Oui.
Si saa si. Yow génn fa. Nga ñëwaat ne képp ku rapport tudd, nga nekk ci administration, mooy comme Ngom ñaa joxe na xaalis dem. Déedéet, dafa yomb. Dañoo war a weesu rapport tudd la, am fu ñu yegg ak yow, nga cautionné ba tey des ci administration ba, yàlla tere.
Oui.
Benn.
Da ngay génn gum ci administration bi. Ñaar, dootoo fayee koo gum ngir enquête leeragul. Beneen mooy képp sax koo xam ne danga cee dee.
Oui.
Xaalis ba nga yor te rapport ba dañuy nangu ji lépp. Beneen, bu ma ñëwee takk ci nguur gi,
Oui.
li may njëkk lijjanti mooy bépp compte bu ñu am dañ koy tëj tëj.
Compte bancaire.
Bépp xaalis boobu la ñuy jël di jox soi-disant société civile, activiste yi xam ne daaw tiset la ñu sol, temps yi tàmbale nañoo sànce. Xaalis boobu la ñuy jël jox presse bi, ñu leen di unal, di leen jàmbal ak yenn télé yi. Robinet yi ngay tëj ba ñu xam ne tëj nga ko.
Oui.
Léegi nag xoolal yoonum Sénégal. Jox leen lépp luy moyen. Greffier du grève, kenn du grève, jox leen ñuy dem ak a ñëw. Ba pare nag frontière yëpp ngay tëj. Fii dinaa falu bi may prêter serment, Diomaye bi muy prêter serment la war a wax, xam nga téye na nguur gi.
Oui.
Mu ne leen bu may paree tag rek génnee leen ndogal bi, bu kenn génne naa tëj fépp markaat.
À la culotte.
Jàmbaar, moo tax bu ma gisee nit di ma def dama lay xool rek di la ree. Mais la moytu rek ma jekko la dinaa fay ba nga xam ne fayu naa. Yow di nga fi jëlee ay ñii ñu luubal. Pourquoi ñoom ñëpp bëggoon nekk député?
Oui.
Seetlu woo leen woon ci liste yi. Ñoom ñëpp mbalaanu kiiraay lañ doon wër pour laaxatu si.
Waaw oui.
Mais da ngay dem élection locale dans peu de temps. Ñii rapport tudd ñii ñu war a defi di toppee leen enrichissement illicite. Ñooñu di nga leen bàyyiwaat ñu nekk candidat élection. Yàlla tere du am. Ah ah. Abdou Khadre, ñii jox nañ leen nguur, jox leen moyen.
Jox nañ leen lépp de moom.
Garaawul ne États-Unis fépp nañ wax réew mi yëpp dictature a fi ne. Pourtant Macky da doon def mbirum dictature. Est-ce que tax na àdduna gi yëpp lañ doon wax, est-ce que tax na li mu doon def mu ba ko?
Non.
Ñaata yoon la ko CEDEAO ni ko jëlal décision nangam, faalewu leen. Ah, bu la Yàlla joxee nguur, da ngay jël sa courage ngir agir.
Oui.
Kii lim fi nekkee woon mooy utiliser lu jaarul yoon ngir faagaagal la complètement.
Oui.
Yow nag Yàlla may na la nga am pouvoir, nga mën a utiliser yoon te li ngay nekk mooy nekk ci dëgg te doo ko faagaagal. Man ma wan la ginnaaw nga naroon maa jam.
Oui.
Ma tourné jàkkaarloog yow, ma xam ne bu ma la jamee légitime défense, maanaam défense bu ma ko defee yoon du mujj fen.
Oui.
Jàmbaar, jàppal ne booy tourné muy dal sa kaw. Nekk foog ñu xam loolu. Mooy pour ñu paree ak ñii.
Oui.
Pour ñu pare ak ñii. Mooy ni ñu radicale woon avant ñu ñëw ci nguur, noonu la ñu def. Fii ay maslaa amul.
Oui.
Ay maslaa amul. Man gëwuma loolu, gëwuma ko. Lépp loo xam ne moo di mooy. Au nom de quoi nit ki bëgg julli ngeen ne ko du julli ji?
Waaw oui.
La moo tax ñu tëj Ousmane Sonko?
Vol de téléphone.
Tëj këram, ñu tëj ko combien de jours?
Plusieurs jours.
Tabaski demoo.